Téléspectateur MPROD, nuyu nañ leen, ziar nañ leen. Jàkkaarloo bi ak Alaaji Xaadim Njaay, miin ngeen ko. Alaaji Xaadim, noo def?
Asmadun, maa ngi lay fay. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñeenti waajur, di leen ñaanal ñetti fi jóge, Yàlla na leen Yàlla yërëm, ki fi des Yàlla na Yàlla guddal fanam, yàggal ko suñu kanam. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Di sant Baye Bamba ak Rasoul.
Cey jàmbaar ji.
Waaw, jàmbaari Serigne Touba bi, taalibe Serigne Saliou Mbacké bi. Borom njurub, borom jàppandal, sama mag, sama xarit, sama kilifa, muy Baye Bamba ak Rasoul. Dama koy ñaanal ci barke weeru koor gi, lépp lu mën ren rek Yàlla mën déwén lu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi sàmm jàmm, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam, sàmm Baye Bamba ak Rasoul, sàmm Bamba ak Rasoul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu soxnaam yi, di nuyu Sana Camara ca États-Unis ak soxnaam moom itam, di ko baalu àq ci weeru koor gi. Di nuyu Moo Ndiaye directeur, di nuyu Adama Talib El Walid Mané Ndiaye, di ko baalu àq. Xam nga ñoom ñëpp di leen baalu àq, di nuyu sama mbokk yëpp, population Thiaroye Géej yëpp maa ngi leen di nuyu. Modou, yow it di la baalu àq, di nuyu sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Xam nga di ko baalu àq, nga xam ne temps yi moom moo appauvant.
Waaw, moo appauvant.
Moo xew ci jamono. Di nuyu la ki nga xamante ni tey mooy président des CNG, muy Malick Ngom, di ñaanal teeñ bi, Yàlla na tim bopp bi te bu mu ko laal ci barke Alxuraanu Karim.
Waaw, foofu la ñuy démarrer. Xaadim, fan yële tëjoon nañ làmb. Ministre bi woote na, nee na tijji na làmb.
Oui.
Ku mel ne Gris Bordeaux par exemple, nee na kontaanul. Wax waroon nañoo waxtaan, waroon nañ koo doxalee neneen. Noo gisee loolu?
Waaw, xam nga di wax ni la fi daan am bu njëkk du fi am.
Ah.
Di woote di joxe paas yooyu moo fi jeex.
Ah.
Waaw.
Xaadim, looy wax nii?
Waaw, ñàkk kontaan bi yëpp woote joxe paas ba. Paas bu ñuy joxe nag moo fi amatut. Paas baa jeex. Paas ba moo jeex. Ndax léegi làmb, nañ waxante dëgg rek, mënul làmb mi ngi dox. Buñ seet luy tardé làmb ñu di ko def, nañ xool luy avancé loo làmb. Làmb buy dox.
Waaw.
Day ànd ak kaaraange gu wér peng, ndax ñun ñëpp ci làmb lañ ne. Man de yàgg naa ku ñu yàgg dégg sama communication, yàgg ngaa dégg man la su ma sañoon ba di fayoo ko milliard, ndax yéene naa leen ko suñu doom, suñu rakk yeeg suñu doom yi. Mérito nañ ko. Mais nag suñu demee ba làmb commencé am beneen xar kanam, su làmb amee ñuy tuddee avantage di jël alali jàmbur di ci rey ay nit, yoon la nag nguur gi taxaw nag jël défense, xool li nga xamante ni moo logique ci làmb, ñu waxtaan ci ak CNG, yebbi ko ci askan wi, yebbi ko ci promoteurs yi, yebbi ko ci managers yi, yebbi ko ci mbër yi, ñu appliqué loolu, ndax loolu lépp arrange làmb la. Ndax làmb kenn mënu koo tëj éternel, te fii ci réew mi làmb kenn waru koo sax tëj, ndax làmb li muy dégager amul beneen sport bu koy dégager. Kon nag bu ñu jëlee ay décisions yoo xamante ne pour defar la, nañ bàyyi polémique yi te ànd ci. Yaa ngi dégg, nañ bàyyi polémique yi te ànd ci. Li ci am solo mooy comme wax nañ décision bi, nañ xool décision bi ñu ko waxee, bailleur yeeg yëpp ànd nañ ci. Xoolu ñuy lu neex bailleur wala lu neex kenn, luy neex loo xamante ni luy développé lamb la ñuy xool. Dañ xool luy développé lamb, ñun ñëpp ñu sóobandoo ci suñu loxo, dugal loo ci, ànd ak Malick Ngom jàppale ko. Xam nga jàppale ko ba nga xamante ni bu ëllëgee lamb dina am ku nekk ñibbi sa tey ak ba kenn. Ñun ñi dañ daan bëri Iba Mar Demba Diop, da ngay gis ku couplé ba rafet ànd ak soxnaam ak rakki soxnaam, ñëw couplé ba takki oram su paree lamb ji. Man sama combat ak Baboy yëpp 18 heures fii laa ko seetaane RTS.
Mais nag Xaadim, Xaadim, xam nga combat boo gis ak la cay xew.
sama combat ak Ndiaga Diop tamit fii laa ko seetaane. Waaw, la cay xew, mais
ndax am na combat yoo xam ne tey jii da ngay ñëw, combat boo ñëw indi ñaari mbër signature contrat par exemple.
Waaw, ba pare indaale waykat.
indi orchestre, Indi orchestre teg.
Teg, waaw.
Mais est-ce que loolu mën naa tas 18h30?
Mënul nekk loolu, buñ ko waxee tamit mënul nekk. Il faut que tamit ñu jël ci ay sanctions yu leer. Ku ko def muy promoteur ak yëpp, yat wi dal sa kaw. Comme ni ñuy dagge mbër, noonu la ñu war a daggee promoteur. Ndax promoteur tamit aussi tamit moom it bu mu xool ni rek gagne-pain am lay doon, ndax lamb ji bu doxuloon promoteur bu tëgg doo tëggaat. Kon lamb jaa ngi dox. Yaa ngi dégg, am na promoteur yoo xamante ni dañoo ñëwaat nii, mais dañoo pertoon ay jamono ba juutu ba bàyyi lamb ji.
Yow looy wax nii, Xaadim?
Fàtte lamb ji fële, fi mu ne nii ñëwaat nañ. Kon nga xam ni kon lamb ji bu fekkoon neexuloon duñ ñëwaat. Kon dëgg nañ koy waxante, dëgg dëgg moo fi ne.
Mais dëgg googu. Kii Gris Bordeaux dafa utiliser benn mot, nee na ministre dafa dungaaral. Ça veut dire que ministre bi.
En tant que kilifa.
Ministre bi nee na.
Waaw.
Moom daal dafa ñëw sévère daal, war a def li muy def.
Non, gis nga nit Boo respecté wul sa bopp, doo mën a respecté kenn.
Mais loolu baatu olof la.
Baatu olof la, du ŋaaral. Du ŋaaral mooy ku xam nga, du ŋaaral mooy ku faalawul kenn. Mooy nga ñëw rek, ma ñëw rek di jaay taar, mooy comme genre jaay taar rek. Xam nga ah.
Waaw.
Xam nga looy wax ci nit ki nag, na ko njëkkee ci boppam. Xam nga, waaw, ndax xam nga moom loolu suñ jëlee ministre bi teg ko fi muy kilifa di jigéen.
Déedéet. Waaw.
Yàlla dénk ko fonction yi. Xam nga, kon nañ koy respecté, wormaal ko, jox ko cër. Man su ma gisoon ministre bi doxalee neneen noo xamante ni wóor na ma ni lii jaarul yoon, man maa njëkk a génn wax ko. Mais wax dëgg Yàlla, mention spéciale à ministre des sports. Xam nga, maa ngi ci profité sax ci biir nuyu ministère sport, di ci nuyu Aliou Cissé.
Aliou Cissé man.
Aliou Cissé le grand coach. Ma nga ca Libi, maa ngi koy nuyu ndax kooku dañu seq ay relation yu rafet ba dul.
Ah Xaadim. Bu doon libi. Waaw, yaa ngi ma ko doon wax, waaw.
Waaw, relation yu rafet yu particulier. Waxoon naa ni bañ ko jëlee ci bopp réewu Sénégal, billaahi wax man maa génnoon ne Yàlla dina ko jox leneen lu ëpp lii, ndax lu baax rek la fi nekk.
Waaw, léegi de def na.
Kon nañu respecté ministre bi nga xamante ni moom moo fi ne. Ay toog ci plateau naan dafa dungaaral te yàgg na dungaaral ñëpp. Xam nga, nañ waxante dëgg, loolu rafetul. Nañ waxante dëgg rek, ministre bi jigéen la. Suñ amee loolu naqari, ñun ñëpp nañ booloo dem. Xam nga, kaas niñ ko war a kaase, mais la fi amoon nag bu njëkk moo amatul.
Mais est-ce que am na possibilité ñu yokk ci 30 minutes?
Waaw, joxe paase, xam nga. Waaw, yokk ci 30 bi ba tey ci gafaka gi la rek, dañuy xool.
Est-ce que
Su fekkee loolu, waaw, su fekkee loolu mën na nekk, ñu def ko.
waaw, waxtaan quoi.
Su fekkee tamit xam nañ, dem nañ ba xool xam ni lii tamit du arrangé, ñu defaat benn consensus, ñu toogaat ñun ñëpp ñu waxtaan. Xam nga, ndax bu réeroo masaanam dañuy daje ci pénc ma ñu waxtaane ko, lépp dellu si.
Mooy yoon, waxtaan mën naa ne.
Waaw, waxtaan mën na ne. Mais li may bañ rek aussi, ñu bañ a jàpp li fi nekkoon. Xam nga Modou, man su ma doon rànkiñe, man ñi war a kaas am na ñoom, su ma waroon a kaas ñoom, bu ñu waxee jaar ni ma wax jaar na le. Mooy lutteur en ku ci wax jaar ni ma jaar na le. Covid bi, ceeb a dugg ci caare géej yëpp, duggul sama kër. Covid bi passé ci ceeb, waaw, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ceeb waa caare may dégg, benn xottu saaku liibaru ceeb duggul sama, nii la ma oto yi doon rombe.
Daa am ceeb bu doon dugg fii.
Billaahi, nii la ma oto yi doon rombe Covid bi, di dugg ci koñ bi fii yëpp di joxe. Man ma ne cund, man cund, man maa fi amul, maa amul.
Ah, dafa am ay mbër yu ñu fi doon jox.
Ñëpp lañ jox, déggoo lu ma caare bu ñu joxee ñëpp, man maa amul. Oto yi fii laa daan toog sama buntu kër, oto yi dañ daan joxe ba géeyee, ndax boobu gendarmerie bu ñu gisee ñuy joxe ceeb, ñoom duñu leen wax dara. Man Xaadim cundum maa amul, kon man maa war a gën a mën am lu may kaas, mais loolu jàll na suñu ginnaaw la ne. Man toppewu ma kenn ngir intérêt, damay su may ànd ak nit, damay ànd ak nit te Yàlla rek tax. Kon nañ xoolaat toogi ni, xoolaat defe ni, di ñaanal Pokola, di ci profité di ñaanal Pokola, di ñaanal, waaw, ñaari jàngbaalo.
Waaw, sa ñaari doom yooyu, Pokola ak Ñaang Ballo.
Waaw, maa ngi dégg sax ni dafa am beneen plainte su bu fekkaat Pokola ci biir fi mu ne nii sax, dégg naa génn nañ ko foofu yóbbu ko, mi ngi quatrième actuellement.
Eh, looy wax nii?
Waaw, mi ngi quatrième actuellement. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke weeru koor bi. Ñu xam ne kii xale la rek, dafa juum. Ñun ñu ngi sukk suñuy bëtu oom.
Waaye nañ ko baal waay.
Man ci turu mbër yëpp, man Xaadim maa ngi sukk samay bëtu oom di ñaanal, di ko ñaanal, di ñaan kam joteel ñu baal ñu te xam ne ñun ñoo tooñ, ndax takk der kenn amul droit, reste à la force à la reste à la loi.
Waaw. Ndeysaan. Waay waay.
Nañ waxante dëgg rek ma dul. Kon ñoom ñaar ñëpp ay takk der lañ joteel, te lii war naa mën a ñàkk.
Waay.
Dama bëgg buñ jugee ci lii ñu xoolaat seen doxalin. Képp ku ñuy ràññee naan ma nga nee rek, looy def war nga koo xam, koy àndal war nga koo xam, foo duggit war nga koo xam.
Wallaay dëgg.
Te Pokola su xoolee ci yaayam ji, ñang baala xool ci yaayam ji ba gis benn interview, nga xam ne seen yaay yi sonn nañ, te dañ ne ndey ju baax mooy jur doom ju baax, mais bu leen yàq seen liggéeyu ndey.
Lu leer nga wax. Wallaay.
Ndey ju baax mooy jur doom ju baax, ndax li nga koy juree mooy Pokola. Yow xam nga ni say morom tey yaa ngi âge bi nga toll ni am na say morom yu la mag fuuf, laaluñu million.
Laaluñu million.
Jules Baldé sa nijaay la, musul laal lu toll nii ngay laal ci làmb.
Nga ne?
Waaw, kon Pokola dafa war a defaraat toogaayam, defaraat taxawaayam, mook ñang baalo ak lancé ko mbëri yëpp, mbëri ndaw yëpp, ndax ay champion lañ. Képp ku ci tàllal micro, li may wax, damaa bëgg a teral sama yaay, damaa bëgg a yóbbu sama yaay màkk. Kon soo ko yóbbu ci Yàlla sa yaay màkk, war nga mën a def loo xamante ni ku la dégg dana nga cam. Ngeen ñu wax mention spéciale à Modou Lo, ndax li tax ñu ne mention spéciale à imam, xam nga, ah. Wax dëgg Yàlla, dégg naa booy bi jëlal na ko ñaari avocat. Nit xale booy ànd ak moom tex booy bi dóor dóoraat la ne ci Zos, mais terewul gis nga parcelle gépp lay wan ni moo ko jiite.
Waaw loolu.
Loolu mu def dafa mel ni mbër yëpp la ko defal.
Waay waay waay.
Xam nga, ana lutteur en activité, ana kees gi ñu doon wax ci lutteur en activité, booy bu ñu amee problème ñu mën cee génne, dimbale leen, utal leen ci avocat. Xam nga yooyu yëpp tardement la, tardement bi foofu la. Kon waruñu wax ministre bi dara, looloo gën a tardé lépp ci àdduna. Yor section boo xamante ni yow bu sa rakku mbër amee problème wala sa doomu mbër mënoo génne sax benn 100 000 francs kat dem utal ko ci avocat. Nañ waxante dëgg ba pare, Génnaat ñuy communiquer di waxtaan ak xale yi. Ndax kat mu dul service de l'ordre yii ñooy suñuy kilifa. Fu ñu mënti nekk ñoo yor suñu kaaraange.
Non, si si si.
Kon dañ leen war a jox cër. War maa leen boo fekkee stade sax gis nga di leen bëri def di leen jaay ay affaire doole ak ay affaire yi.
Non, loolu yëfu dof la.
Yooyu yëfi dof la, baaxul. Nañ ko arrêté te jox leen cër. Xoolal ma dun boo génnee ba guddi da nga leen gis ñuy jalonné. Te yow après da ngay dem tëdd say soxna, dem lekk sa reer leer ba suur, ñoom ñu nekk ci digg mbedd bi. Kon na leen jox cër. Loolu rek laa ne woon naa ko ci indiwaale. Bref, di nuyuwaale Mansour Ba.
Waaw.
Daf ma yónnee suukar score.
Mansour Ba.
Mansour Ba mu per ba.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal mu tëgg nag combat bu rëy.
Laa ilaaha
Muy diggante Franc ak Eumeu Sène. Guddi yi may wax nii ci weeru koor gi nii, ñaari camp yëpp ñu ngi dox.
Nii nii.
Waaw, mu dul ñaari camp yëpp ku ci nekk yaa ngi dox. Te combat boobu li ma gën a neex ci combat bi mooy combat de soog la, njariñam lay doon. Ndax da lay wóor ni Franc lu mu mën a bëri bëri dàq lu bëri Eumeu Sène. Doomu Samba Xoyaan ji. Xam nga Eumeu Sène it lu mu mën a bëri bëri dàqul bëri Franc. Ndax kii dafa bëri mbapat ba tas, kii bëri mbapat ba tas doo ko dugg ci arène bi. Kon xeex doo ko bëri moo fa mën a am. Franc pour mu daan Eumeu Sène il faut que mu touché ko, xeex ak moom, daw jàpp ko daan, ndax Eumeu Sène dina ko may. Loolu ca kanam lay doon, ma doon dinañ ci defaat beneen waxtaan.
Xaadim, dafa am benn xew-xew bu am fan yi. Yaa ngi dégg am Baye Ndiaye, am Wës Jàmbaar, am Caatu Yaraax. Noo gisee seen comportement ak li ñu def?
Waaw, rafetlu moo ko nag. Sérieusement parler, ndax Caatu Yaraax ak Wës Jàmbaar dafa am benn xar kanam bu ñu indi ci Yaraax. Lu Moussa Ndoye doo incarné foofu, ñoom dañoo ñëw gën ko dooleel, incarné ko. Ñëpp xam leen ci mbër mu silwise sañse, mais suñ leen yóbboo ngeen am ay avance, xam nga seen naw la jox leen ko. Malgré que sax waruma ci wax, mais dinaa ci wax, seen naw la jox leen ko. Wax dëgg Yàlla, lii problème bi mooy ngeen dem ñëwaat ci jàmm, ndax Wës justement Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax.
Fi nga toll ci làmb, tournoi bi yaay final nga bëre yaag say nawle, nga dem ba final. Kon tey jii jox waruñu la jox visa, ngeen naan da ngeen di am fu ngeen di dem ak fu ngeen di nangam. Kenn rafetlu ko, ndax ñun suñu rakk ngeen ci Yaraax ak Caaro yu benn la, lu leen laal def ñuy laal. Affaire bi touché na ma trop. Touché na ma trop, sérieusement parler. Ñi leen bëgg ñi ngi wax lu rafet, ñi leen bañ nag ñi ngi wax lu bon, ndax yéen a leen ko may.
Ñoo ah waaw.
Yéen a leen ko may ah.
Ñoo ko Ñoo ko def.
Amu leen dara lu ngeen expliqué. Ndax bu ñu la joxee norme, say morom yi nga àndaloon ñëpp ñibbi si jàmm, da ngeen a war a ñibbi si dëgg mu la Yàlla bëgg xulil xaq mu la kaala mu ran. Man maa leen ko sañ wax, ndax samay fils lañ, samay rakk lañ. Yow Caatu Yaraax yaag
Wës Jàmbaar.
Wës Jàmbaar, li ngeen def tegu leen ko fenn. Na ngeen xool ne da ngeen di jiite ay xale ci Yaraax, te ñaanu leen xale yooyu di def lii. Nañu waxante dëgg rek, ëllëg xale bu ci jàdd yoon, yow noo ko éduqué? Yow mi éduqué yaay njëkk a jub. Gis nga Modou, bu la Yàlla bëggee rek dala war a jox ay nit yu am valeur ngay ànd ak ñoom. Gis nga Modou, billaahi wallaahi tallaahi, ba ma dalee ànd ak Baye Bamba Rasul ba léegi, rus naa di ŋaan ci loo xamante ni wala may dugg ci loo xamante ni, ndax toujours da lay teg ci cadre, teg la ci valeur ba pare wax la loo xamante ni da lay wóor ni yow lii mooy àdduna, te bëggul sax nga tudd turam. Mais Wës Jàmbar ak Caatu Yarax li ñu def, man de Xaadim rafetlu moo ko.
Xaadim, est-ce que du may dëgg ñiy baatal mbër naan mbër day wor?
Day war mais lii yaa ngi koy dégg chaque jour, chaque jour nga dégg ko. Loolu moom Modou bu ko dindi ci mbër, loolu moom lu naturel la. Mbër moom day war, mbër day war. Waaye nag boo nekkee ku doon war ak ku ñu war rek la, ku yàgg a war ak ku ñu war raa fi gis. Lii moom après liñ ciy rafetlu rek mooy ñàkk rafetlu bi rek mooy Wës Jàmbaar suñu rakk la, suñu frère la, Caatu Yaraax suñu frère la, mais liñ def teguñu ko ci yoon. Suñ lay joxee lu mel ni réewum jàmbur nga dugg fa, xam nga yow yaa ngi am loo xamante ni yaa ngi ciy suturloo ci làmb ci sa tur egg na fenn, ngay incarné ci réew moo xamante réewu lébu la, léewu bañkat la. Wax dëgg Yàlla war nga am jombale sa bopp yenn yi. Kon Caatu Yaraax ak Wës Jàmbaar, xalaat leen bu baax li ngeen def.
Sa comportement doom ak Mama Lamine, nit ñaa ngi koy rafetlu, muy Liss Ndiago ak Mama Lamine.
Waaw, loolu ànd bu rafet la. Xam nga ba ci lii da nga ciy boole Siteu, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk benn gétt gi. Bu leen nangu ku leen différencier. Bu leen nangu ku leen xàjjale. Xam nga yow Liss Ndiago, yow Mama Lamine, yow Siteu, bu leen nangu ba Samba jóge ca àll ba ñëw di leen xàjjale. Yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, yéen a bokk seen jàmm gën, yéen a bokk couleur bi ngeen di défendre. Kon te mbooloo mooy doole. Xam nga li ma bëgg rek mooy ànd bu rafet dëgg la. Xam nga ànd bu sincère, ànd bu ko diine loolu rek ànd amu fa. Xam nga ànd dëgg-dëgg diine da koy lal ba pare, couleur doog a ñëw, valeur doog a ñëw. Léegi nag jamono ji ñu toll nag, mënul sa xaritu benn bakken mooy doon sa noonu benn bakken.
Dëgg la.
Jamono ji ñu toll, sa xaritu benn bakken mooy doon sa noonu benn bakken.
Moo tax nit ku bëgg say wax bañ a sànku, ku bëgg say wax resté ci yow, seetal sa homme de confiance. Man de am naay xarit caaro yi gii, am naa fii wóllëre, am naa fii lépp, mais samay waxi principe dëgg yu dëggu bàyyi Bamba ak Rasuul ma ci doy. Ndax fii ay lantinoor a fi ne, duñ téye diw. Lantinoor yu bërigo yooyu nga xam nga la nga di lantinoor yooyu yu bërigo yi, yu bërigo diwlin yu mag yooyu xand yi. Xam nga nit da ngay ànd ak koo xamante ni da lay wóor ni kii mat na la tubéy, mat na la mbubb, di la xelal lu baax, di la wax lu baax, te soxlawul ci yow dara. Kookoy bàyyi Bamba ak Rasuul. Réew mi nag dañuy ñaan Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ndax Modou, da nga xam benn femme bu ñuy wax Umu Provocation.
Umu, waaw.
Xaw ma ko sax ci Adama ak Awa, mais maa ngi koy ñaanal ci daraje weeru koor gi. Xaw ma fu mu ne ci Sénégal, mais Yàlla na ko Yàlla sutural.
Ndeysaan, ku baax.
Benn jour laa li tax ma di ko dégg Modou, Wally Seck sama doom laa ma sa dégg ni mu woy ni Umu Provocation moo ko njëkk a may 10 000. Foofu laa ko jàppee ba léegi. Xaw ma ko sax, billahi mosuñu nuyoo, xaw ma nu mel, xaw ma daa ñuul, xaw ma daa xees, mais turam laa dégg foofu. Ndax ñooñu dañoo génn ba pare man ma dugg, te kookoo ma olu woon sax ndeysaan. Kooku sama baay la, sama wóllëre baay la. Waaw, bu ma déggee ma nuyoon ak ñooñu mu jàmma santeeg ma wax ma ne ma ñii de nangam ak nangam, ma ne ko loolu amul. Yàlla xam ne ak weeru koor gi. Kon dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla suturaal ko, Yàlla taxawu ko. Ndax réew mi dama bëgg ñun ñëpp ñu delloo si xel mi. Dem mënul ci maa mën di yàqal sa moroomu nawle wala di faqastal sa moroomu nawle. Su fekkoon boo ko yàqalee bu dee sax wërsëg mu yoroon day ñëw ci yow, wala di liggéey nit pour lu mu yor jox la ko. Ah Modou, bis day ñëw de.
Yàlla day àtte.
Bis day ñëw de Modou. Da ngay layoo sa ndeyjoor de, ñu yeew tànk yi, yeew loxo yi. Yor ci pax mi. Ventilateur amu fa de, climatiseur amu fa, am alma wantaay gi mu ëpp amu fa de.
Déedéet.
Te Modou, tàngoor bi bu ñëwee fii boo amul ventilateur ca mbedd ma ngay génn di feexlu. Kon nañ delloo si xel bu ñuy dugal ci biir pax. Chaque jour moo wax ko, bu ñu la dugalee takkusaan gars yi dañuy ñibbi de. Kan mooy fanaan timis fan la lay fekk ci biir pax?
Wallaay dëgg la.
Kon lépp looy def sa digganteeg sa nawle rek, nañ ci seet sa digganteeg Yàlla. Man de su ma amee lu may def ci nit ci lu bon, billahi ak fi ma jaar yëpp, Yàlla na doon balu fital bu ma yóbbu yomal xiyaam. Nañ dellu si xel yi. Di nuyu sama doom Wally Seck, di ko ñaanal Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Waaw, di nuyu nag ki nga xamante ni moom maa ngi moom dafa mel ni Van Damme ak Bruce Lee.
Kooku na
Ka ca Géejawaay ka may bañ a tudd.
Waaye kooku lii mu nekkee tayatu ko.
Waaw, tayatul lim nekkee.
Démb gis nga ko mu nekk buntu tribunal di bëreek ay ñoom nogay.
Waaw. Waaw, déet yow mënu kooku ka ca pan la mënu nañ ma baal sax ci weeru koor gi mënul yow xamoo kooku. Kooku mbulitar yi nekk ci géej gi ko moom moo leen raw.
Mais gis nga lim doon def di bëreek ñoom nogay ci buntu tribunal.
Yooyu lay def yooyu lay yow mënul da ngeen xamul kii. Jigéen la, jigéen ci boppam la xol bi bëgg. Ñoom xanaa xamul ni waa Géejawaay ponk li fi daanu yëpp waa Géejawaay leen catu.
Laa ilaaha illallah.
Xoolal.
Mais Lirou Diane est-ce que xam na ne moom
Borom gémmiñ gu rëy gi te ŋàppeeku te mën a wax Géejawaay la dëkk. Am na fekk Lat Diop, gis nga nattu bi, Yàlla na ko Yàlla teggi Lat Diop. Dora Gueye, gis nga nattu bi ko teg. Ah, ku ñu àndal rek ñoom, ku ñu àndal rek seen làmmiñ wi ñuul, seen làmmiñ yu ñuul ba pare gémmiñ gi egsi na fii mu mel ni kenn xamul lu muy nurul, jënu si leen ko yooyu lay nurul, bëri wax bay bëgg a dee. Doon na fi classe Wally Seck, waaye bu duggee ci sama doom moom man maay dugg rayanteeg moom. Xam nga am na yoo xamante ni mënul nit ñi dañu war a delloo si xel yi. Xoolal ndeysaan, ànd nga fekk Dora Gueye, ànd fekk xoolal te ba pare xoolal ñoom Lat Diop ñoom doon dimbali ñëpp, déggoo ci kenn ku génn sax di xaru ci pour ci chaque jour di wax ci Lat Diop. Man mënul genre man yooyu laa mënul su may ànd Da kañ la ko gëj a dégg?
Kon Liiru tuddatul Lat Diop.
Man mënul su may ànd ak nit mu am fu ma féete.
Waay Liiru Diane.
Barki sëñ Fallou Mbacké fu mu dee ma dee du xam nga da ngay dégg ñu naan la foo dee ma xam fa, man foo dee ma dee fa. Man jikko valeur yooyu laa bëgg nit di ko ànd ak nit. Kon nit ñi nañ delloo si xel yi te borom ñi nga xamante Yàlla dénk na leen teraanga, na ngeen xool bu baax seen ñi ngeen àndal. Ñi leen topp nii dañ leen di jaay rek.
Dëgg la.
Xoolal moo gën fan yëpp maa ngi koy dégg ñu koy alam alamee.
Ndeysaan ndeysaan.
Xam nga te di ana ñu fi doon dimbali ñu ngi fii tiktokeur yi. Mention spéciale à Ñaaxarañ Lo.
Ñaa waaw ku
Waaw, defaluma dara. Mais ñaa Gor la quoi.
Bon góor la. Démb dafa invité ñoom Liis.
Ah bon, def na lu rafet.
Gis naa ko mu invité Liis ak Mama Lamine teral leen.
Def na lu rafet. Ndax ñaa ku baax la. Ñaa man dama ko naw ci liggéeyam. Day liggéey, boolewu ci puukare, boolewu ci caaxaan, boolewu ci kaf. Nitu valeur noonu lay mel. Waaye yow weñ nga fu tooy nga tag. Ah, sa moustache yi kenn xamul looy nurul, kenn xamul ndax yow pokoseer nga, kenn xamul ndax gileem nga, kenn xamul ndax mbaam nga, kenn xamul loo doon. Ah, weñ fu tooy nga tag, weñ fu tooy nga tag. Mais nit ki nag ku nangu ñu nax la, ñu nax la nag. Ànd bu sincère moo amatul ci réew mi. Ah, ànd day sincère, ànd bu dëggoo rek.
Barki Sëñ Fallu Mbakke gor man moo tax ñam Sana Camara, xoolal Sana Camara Modou, maa ngi koy tudd chaque jour mook jabaram ay soxnaam, mais mosuñu gisante Modou. Barki Sëñ Tuubaa Mbakke, taalibe bu baax boobu nga xam ni Yàlla na ma ko Yàlla fayal moom itam. Sana Camara. Moo Njaay même chose, xam nga, ak Abou Gueye Séri Thiané.
Abu waaw.
Waaw, xam nga. Waaw, moom it mu nekk nit ku baax, nit ku gore, nit ku yaatu. Di wax ni làmb ji Modou, wax dëgg Yàlla, buñ ci jàppee ñun ñëpp, ku ci nekk appuyer Malick Ngom, règlement yi ñu def ko nañ ko waree, barki Serigne Fallou Mbacké, sponsor Orange sax dina duggaat ci làmb ji.
Xaadim, foofu laay jóge dal ci combat bi nga xam ne moo jàmp, mooy le 4 avril.
Waaw.
Diggante Ada Fass ak Lac de Guiers.
Madoune, combat boobu jar na bàyyi xel de.
Looy wax ni?
Waaw, Ada Fass na bàyyi xel Lac de Guiers de. Lac de Guiers mi ma gis, xam nga Lac de Guiers combat bi daf mi ngi mel ni ba muy doog a bëriwaat.
Looy wax ni?
Waaw, ci affaire tolof tolof yi mu jógee, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sattal bañ cee delluwaat. Tolof tolof yi mu jógee, ñu bëri dañu dafa téye Lac de Guiers, mais tey pour ñu xam ne Lac de Guiers dellu si woon na ci biir làmb, il faut que mu mënee combat bi.
Waaye
te mi ngi bëri gone ak Fass goo xamante ni tamit.
Waaw, wure lay doon de.
Gone ak Fass goo xamante ni am na confiance ci boppam. Te Ada Fass tamit am na fu ko waa Fass ñampeer kulul, am na fu ñu ko yebal. Pour mu
Mais Ada Fass dafa mel ne dañ ne ko da ngay ñëw jàpp waa ji daan ko, ndax ni muy waxee doy na waar.
Waaw, man ndax gis naa am na benn kii bu ma xaw ma ndax moom la bu muy waatee.
Waaw.
Bu muy waat ma xam ne Ada Fass, xam nga loolu tamit dafa dañ koy nangul nit. Man damay bëgg nit ku toll si yow.
Confiance, waaw.
Nit ku am sa ngëm-ngëmu bopp taxaw, ma ngi mel ni Maag Zallo rek ba ñuy bëre. Nit am nga droit am sa ngëm-ngëm, mais nag yaa ngi bëre koo xamante moo la jiitu la am loolu expérience. Mais Ada Fass nag yaa ngi passé baccalauréat, yaa ngi bëre ku naqari bëre ci làmb ji.
Laa ilaha illallah.
Yaa ngi bëre koo xamante ni ah man de gisaguma ko toog ci dënnu Lac de Guiers.
Ah, gisagu, boo ko gisee wax ma.
Waaw, Ada Fass yaa ngi bëre koo xamante ni ba làmb sosoo ba léegi ah gisaguma ko toog ci biiru Lac de Guiers. Kon combat boobu nag ah gars yi yàkkamti nañ ko de. Ah te nag di wax ni Lac de Guiers combat bi bu ci na match nii lay moom naka wóor ni.
Waaw, non, dem na feneen.
Waaw, da lay wóor ni lañ nit ñi doon wax dëgg lay doon ci yow.
Liiru jaan day ngay màttu rek.
Non, kooku moom uma la. Man su ma gis nga uma la.
Nga ne mooy nar a um Lac de Guiers.
Moo nar a um Lac de Guiers, uma la. Man su ma sañoon sax chaque jour, billaahi wallaahi tallaahi, heure bu duggee kat Lac de Guiers na Lac de Guiers um doomu taal wala mu xoos cin.
Layaar yi.
Waaw, heure bu duggee këram na ut doomu taal wala mu xoos cin. Na xoos cin wala mu ut doomu taal. Kooku uma la, baaxul guddi baaxul bëccëg. Moom weñ la fu tooy mu takk. Yow nan ngay demee ba tribunal di teesante ak ay jigéen ah ndax ba ndaw si naan ko séeri, dégg nga man warul. Yàgg naa leen ko Yàgg naa leen ko wax.
wax, ndaw si nogay la, nogay. Nogay la.
Waaw, moom yooyu lay dox, yooyu signature bu mu dem ah gis nga journaliste yi bu ñu doon wax billahi kon dëkk bi toj. Maru nit da ngay am savoir vivre, am looy bëgg, am looy jomb. Li muy def nag la may jiiñ chaque jour nag. Xam nga barki dem noonu la def, ñoo am fuñ daje mu nekk fa bàyyi Bamba ak Rasoul. Damaa soxor ne Madoune man nee na damaa siis ci bàyyi Bamba ak Rasoul. Madoune yow man nga maa seede Madoune nee na man damaa siis ci bàyyi Bamba ak Rasoul, bëgguma kenn jege bàyyi Bamba ak Ah Seytaane la.
bàyyi jàmbur. moom.
Ah moom mi ngi nii kenn mayu ko. Gis nga si kii Père Diaw, Père Diaw ngi nii bi mu may doom ñetti 2 kilo guro la jënd, xaw ma liibaru guro guro gi sax dégg naa matul dañu ba doyul. Ah gisoo fa kenn. Yéen de laa fa gis, yéen journalistes yi. Yéen journalistes yi laa fa gis waaw.
Et liiru ñëwoon na.
Ak kan? Ana champion ban?
Ah.
Balla Gaye ku mu yónni?
Lac de Guiers da ñëwoon.
Aziz Ndiaye ku mu yónni? Baye Ndiaye ku mu yónni? En tant que Père Diaw kon ay monument amuñu foofu. Man maay monument bi nga xamante ni tey su ma xewloon champion yëpp ngay gis ñu daje fi ñëpp, tout le monde. Loolu Yàllaa ko dogal.
Xaadim yaa ngi bëgg a toj dëkk de.
Ànduñu, àndu xeebante la ñuy ànd, ànduñu. Waa parcelle fi mu ne nii ñoom nee nañ dañoo ñaan Yàlla Modou Lo may leen morso ñu takk ko ñoom ñëpp seen i ndigg, ñoom ndigal ak ñoom ñëpp, ndax ñu mën a juboo nekk benn. Bañ ba leen Modou Lo mayee morso fi mu ne nii ci gis nga ci lañ commencé juboo. Xam nga Lamine Golo dem na juboo jeeg Lac de Guiers. Xam nga Sa Thiès dem na juboo ak magam. Kon nañ ñaanal Modou Lo. Yaa imam seetaan naa ko nag muy jiite. Modou Lo mu am fu mu jullee ji, fu mu ndogoo joon di jiite, mais daa tag ci saar wi.
Ah.
Daa am fu mu juume. Tabat yadaa bi mu koy tari dafa am fu mu juume. Loolu Modou Lo dinañ ci ñëw. Loolu man maa koy gàgganti. Non, dafa am fu mu juume. Xam
mais yow yaa ngi moom wax ngeen keroog sëñ si kër sëñ Cissé.
Waaw, ndax xam nga moom gën naa koo bëgg sax léegi. Xam nga lu tax ma gën koo bëgg?
Waaw.
Mun dama ko oo rek mu ne ma doomu ndey bàyyi ba maag Rasul.
Waaw.
Kon Modou Lo, Yàlla na sa jàmm yàgg. Ko ku ma ko tuddee rek Modou Lo bëgg naa te xaritu Modou Lo, dama ko waxul tur, mais xaritam la. Baye Bamba ak Rasul xaritam xam na Modou Lo.
Ah, la ni.
Champion yëpp la xam.
Ci.
Champion yëpp la xam Modou Lo, champion bi takki ngeen fi Baye Bamba ak Rasul xam na la. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mais Prince ak gonek Cees gi.
Ah, Modou.
Moodu Anta.
Combat boobu jar na bàyyi xel, Modou.
Boobu tamit jar naa bàyyi xel de.
Xam nga lu tax mu jar a bàyyi xel?
Waaw.
Modou Anta, combat bi moo koy dugal ci, moo koy indiwaat ci làmb, moo koy génnewaat ci làmb.
Ah.
Waaw, Modou Anta, ndax tolof tolof fi mu jógee. Te c'est un si grand champion.
Waaw, dëgg la. Jàmbaar la.
Ku juum nag doo daan, ku juumul doo daanu. Mais Modou Anta ko xool, xam nga ku bëreeg Zarko am ci moom ndam, ak fi Zarko tollu léegi, di nga xam ni kii champion la. Ku bëreeg Baye Mandione di nga xam ni kii champion la. Kon nga xam ni tey bu ñu waree bëreeg Prince muy rakkam, xam nga may ko sens, kon dafa war a prouver comme ni ñoom Modou Lo di prouver, ndax léegi may sens moo xew ci làmb ji.
Waaw, gone yi dem.
Xam nga di ñaanal profito, di ñaanal Tapha Tine sama gone gi.
Waaye mais déedéet, mais Tapha Tine tamit ay moom taxaw na, nee na moom Modou Lo da koo ragal ak lu ne mu xàccu wax ko.
Combat bu mu am. Waa xam nga tamit aussi dégg loolu, dégg naa polémique yi waa Parcelle di ci wax lu ne.
Waaw.
Ndax loolu xale Parcelles yi, diggante mbër ak mbër bu ñuy waxante, yoonu supporter new ci.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax nañ waxante dëgg rek, ndax Modou Lo Tapha Tine dafa ñor xom. Xam nga nag man xam naa ni moom Modou Lo am na lu muy togg moom.
Ah.
Ma wax leen ko tey nag, te buñ defaatee émission ma dul ma jaaraat ci digg bi. Xam nga li tax roi neex, li tax nit war a xëcc ba yor roi, lii dafa neex. Yow roi di nga xam kan nga bëgg, kan ngay bëreel yow. Mais ñi ngay bëreel du ñu xam kan la. Yow ki ngay ñi ngay bëreel ñoom duñ ci xam kan lay doon. Tey Modou Lo dalay wóor ni comme ciblé ne seete day d'accord, ndax ñëpp roi lañ bëgg a bëreel.
Mbaa bëggut a bëri sa gone ak caaro yi.
Ah, xam naa daal fa mu jëm. Togg nañ ko ba mu ñor. Moom Mansour yooyu ngay gis ay ak Papa Sow laa ay nandite lañ. Gis nga li ngay gis noonu, ñooñu ñoo raw Poutine.
Looy wax ni?
Waa Parcelles yi ñoo raw Poutine. Poutine xel mu garaaw lañ yor te du senn. Xam nga yeneen ñi moom ay lantinoor lañ, foo réunion mu senn. Écrit ba ci ginnaaw stade ay lantinoor la ñoom moo boo réunion, ah boo réunion ku ci tëdd ak sa jabar tëdd ba guddi ne ko madame ñun de lii lañ wax, lii lañ wax, mu senn. Ñoom noonu lañ mel, mais ñee mën nañoo réunion taal dëkk bi te kenn du ko yëg. Waa Parcelle mention spéciale. Di wax ni Modou Anta nag maa ngi koy ñaanal ak Prince borom jembere, borom kiiwu naar, kii naar waay Maram Naar.
Marème Naar.
Xam nga nit ñi sax ñi ngi naan Maram Naar dañ ko gis, mais man leen Maram Naar heure bu Prince jub see bés ñëpp gisaat Maram Naar.
Laa ilaha, laa ilaha illallah. Bàyyil ba
Xam nga ndax ragal féete day xañe wërsëg.
open press ba sax, bàyyil ba open press.
Waaw, kon nga xam ne mënul làmb loolu lañ ciy soxla. Di wax nañ bàyyi saagante bi, bàyyi waxante yu ñaaw. Te mbëri bu ñu dajee signature mën nañoo waxante ba seeni dënn di tàkk, mais saagante bi lu ñaaw li am na kilifa yu bëri dañuy seetaan ay signature. Kon nañ dellu si xel yi, xam ne ñun làmb ji ñoo ko moom. Xam nga suñu làmb la, suñu gagne-pain la. Xam nga waaye ma doon caaro yi ngi toj de.
Ah, lu tax?
Youssou Ndour war naa ñëw caaro de.
Looy wax nii?
Man daal mënul Youssou Ndour tëgg kii bi mu doon tëgg la 4 janvier grand balam bi.
Waaw.
Sama benn grand, sama moroom la, sama benn grand ndeysaan.
Waaw.
Dafa tàgg woon jabar ji, moom liggéey guddi la yor.
Chut.
Daa tàgg woon jabar ji, xam nga ne daa war a fanaan yi.
Waaw.
Jabar ji defaral ko yépp, ndeke grand bi jënd na costume bu yóbbu ko ndawam si, daal di dem ci grand bal ba. Xam nga mooy noonu ngay def rek boo jëlee yow bi nga nekkee deux di bu soirée yu mag yi amee léeg-léeg da ngay dawalee sa caméra.
Waaw.
Ñu dawalee caméra bi gis grand bi ak ndaw si naan nii ci biir bal bi. Mooy bi Wally Seck yéeg.
Chut.
Ndaw si doon seetaan télé moom fekk doom yi tëdd nañ, muy seetaan télé gis jëkkëram. Mu ànd ak ndaw si nii nii fan yee passé sax waa kii bi waa TFM tegoon nañ ko sax ba mu gisaat grand bi. Grand bi daal heure bu xëyee boobu ba léegi, heure bu xëyee ñëw toog sama kër fii ba minuit, ma yaakaar ne xëy na grand bi day waxtaan ak man, ndeket yoo grand bi dañ ko indil problème ci kër gi.
Oh waaye loolu loolu wala Mara Dieng ñëw fi rek.
Moo tax ma ne Youssou, xam nga Mara Dieng moo fi war a ñëw wala Mbaye Gueye Faye.
Waaw way.
Xam nga mais après bi mu demee ba bëgg a dee nag, moom it waxuma dara, bi mu demee ba bëgg a dee nag lañ ànd kër ga, ma dem soxna si tàccu ma ñetti ñett. Moo xool ma laaj ko lu mu def, mu ne ma na la ko wax. Grand bi dër ci saa si naa mënatu la wax. Xam nga moo tax àdduna nañ delloo si xel yi te xam ne àdduna ku ci yor soxna looy def na nga ko wax, ndax Yàlla gis nga Yàlla bu lay weer, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, kuy nëbbu Yàlla dina la weer. Kuy def di nëbbu, kuy naan di nëbbu comme genre liiru jànni billaahi li nar a feeñ ci moom bis bu feeñee waa géej waaye dinañ xam ne amuñu monument, carton lañ am.
Ma ne Balla voyagé na de.
Waaw.
Balla demati na de. Te fam dem da koo jig de.
Turus ab terroriste moo dem nga naan kooku di def terroriste boobu, kooku terroriste la de.
Ki lan?
Nee na yaay daa voyagé ti yaay may wax mu ab voyagé rek loo ci wax sama yaay tàggu naa la maa ngi dem Dakar. Yi muy def nii yëpp c'est du cinéma du dara ci ñun Madoune. Kañ nga gëj a dégg Siteu Madoune? Madoune kañ nga gëj a dégg tarkindaa bi?
Waaw, tarkindaa bi de mu laqatul xew rek.
Madoune Combat bi ci la ñuy jàppe ci la ñuy bàyyi man Xaadim maa la wax lii.
Yow looy wax ni?
Combat bi ci la ñuy jàppe Siteu ci la ñuy bàyyee Siteu. Man Xaadim maa la wax lii. Na dem fu ko neex.
Balla Gaye ngay waxal de.
Balla Gaye na dem fu ko neex. Gisuma lu koy teree daanu ren 2025 bii gisuma luy teree daanu Balla Gaye. Gisuma lu koy teree laal suuf te li mu bëgg dinañ ci dem ak moom bam saf sap.
Balla Gaye ngay wax.
Balla Gaye maa la wax li mu bëgg dinañ ci dem ak moom bam saf sap. Ñaanuñu ko dara. Ñaanuñu ko rien bëgguñu mu may ñu dara. Lépp lu mu mën a def rek na ko def te xam ni combat bi dina wex xatt ci moom. Man Xaadim maa la wax loolu man Xaadim maa la wax lii.
Xaadim Balla Gaye ngay menacé de.
Non combat bi ñoom dañoo teg seen stratégie ak seen promoteur naan ko arrière rek dañ lay dagg 6 millions 7 millions. Nañ fexe loolu ñuy wax mu bañ a féete ci seen côté ñoom.
Ñu saxal ko dëggal ko.
Nañ ko dëggal barki Sëñ Tuubaa Mbàkke nañ ko dëggal bëgg naa barki weeru koor gi nañ ko dëggal. Di nuyu Siteu bu baax. Lañ la wax foofu la rek Siteu am na lu ñu waxante côté ko rek def loolu. C'est tout ba nga ñëw.
Yéen baadu tableau ngeen ko tegal.
Ba na ko côté rek ñëw bis bu ko côté ba ñëw dinañ xam ni lépp golo ci ndigg lañ koy yeew. Dinañ xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew ndax àdduna li ci ëpp solo mooy décision ak détermination. Yaram benn la góor góor la yaram benn la foo dóor mu metti.
Dëgg la.
Xam nga te góor ñaari góoree daje. Billahi su mënee Siteu na ko rey su ko Siteu mënee na ko rey nañ dem nañ egg ci loolu. Bu dee ci wàllu gàllaaj du ñu laal fen bu dee ci wàllu xol ci wàllu percé ñu mënuñu ko ndax ku li àjji ku li àjjee ko suuf ñoom lu ñu def xam naa ko seeni pexe yëpp laa xam seeni laaf yëpp laa damm te guerre bi commencé bu mag ñoom de. Guerre bi combat bi guerre la bu saf sap soxla ma ci saale yaay ndeer. Te man heure bu ma bëggee dugg géej waay damay dugg géej waay dem fa ndax dama fa ami mbokk. Waaw dama fay dugg dem fa ndax yi Lamine Golo.
Lamine waaw yaa ngi Lamine de ay mbokk.
Sama doomu ndey la. Maa ngi dégg sax ñu di ko ji ñun suñu ndey yi jurul kuy jaay dorog.
Dëgg la.
Barki Serigne Fallou Mbacké Lamine suñu waajur yi juruñu kuy jaay dorog loolu bu mu la metti waroo si wax génn sax di ci wax. Ñun duñu ànd ak kuy jaay dorog duñu ànd ak kuy tux ñoll mi. Te yow nag fa nga ne nag ñooñu xam nga yow comme yéen a jël monument teg ko monument bu koy jaay ngeen ah bu mag ba dem na ah bu ndaw bee fi des mag jee fi des mag rakk ji dem na.
Mais Xaadim, ci ay problème mu date.
Waaw.
Sa diggante Boy Niang ak sa doom ji. Mu ngi am ay tuuti werante.
Werante bi War noo warul mën a am.
est-ce que werante war na mën a fa am? Waaw oui nañ waxtaan.
Waxtaan rek buñ toogee def consensus nañ waxtaan. Waxtaan au manager yi au responsable yi ñu waxtaane ko. Pas muy egg ci penc warul woon egg sax ci Nañ waxante dëgg rek.
Boobu warul woon egg foofu.
Moo lay wan ne làmb ji ku ci yor sa business di ko def ah billaahi bis boo ko dee am foo koy waxtaanee am na ñoo xam buñ ci jotee nga siiw. Kon lii mën nañ ko waxtaanee maa ngi ci nuyu Makan di ko wax ni lii na ko waxtaanee moo ko Abdou Lahad Ndiaye ñu toog gérer ko.
Si.
Ñu xool ba bu fekkee booy ñaaw wér na comme digg lay rëqoon.
Waaw non moom wér na. Nee na joxe na ay certificat de guérison.
Guérison waaw léegi boo koy joxe dans 3 mois war nañ la mën a jàppal dara.
Mais mooy yoon.
Waaw léegi nag ñun ñu ngi déglu. Combat boobu moom ñun amuñ ci luñ ci tiit amuñ ci dara luñ ci kii mënul.
Parce que Boy Niang gis naa tey benn vidéo mu naan buñ ko defoon tey sax mu neex.
Waaw loolu day wax rek. Day wax rek boo fajoo ba wér dañuy ñaan mu wér. Kenn xamul ndax lu ko daloon kenn xamul ndax fellir laa déggoon sax man ñii dégg naa ci fellir dégg naa ci tànk yu ruux dégg naa ndigg luy ruux xam nga lu ne dégg naa ko ci xam nga lan la reñ seen jeeñ ak lu ne jël na ko comme nag Yàlla def na may na ko wér ni nga koy ñaanal Yàlla may ko gën a wér ba mu mën a continuer carrière am. Maa ngi dégg Cheikh Niang toog ci alburaax di ubbi gémmiñam googu nga xam ni mbaa gën a xaj na ci lu ne mu di ko wax.
Waaw Cheikh Niang day ngi tëkku rek.
moom kenn xamul ku mu Kenn xamul ku mu àndal moom kenn xamul ku mu àndal.
Looy wax ni
weñ la fu tooy mu takk boo ko joxee ceeb yaa ko moom. Moom ceeb boo ko joxee willaahi boo ko joxee ceeb wóor na Yàlla fa booy ñaari fanaan sax dala koy wax moom ceeb bi na ceeb bi ñor rek na ceeb bi ñor rek Cheikh Niang lekk log la bu ceeb bi ñoree loo ko laaj ci booy ñaa mu wax la ko. Moo tax gis nga ko fee la toog naan Reug Reug lii Reug Reug laa Reug Reug boolewul dara ki wax c'est un grand champion. Xam nga mu ngi ci entraînement focus ci li mu ne. Xam nga kon li ci am solo rek Makan na waxtaan ak ñaari camp yëpp. Ñu sotti bool bi billaahi ñu kii duñu yàgg ak moom Modou. Barki Rasulullaay baat ak tontu lay doon. Coow li yàq coow li ñàkk dugg ci biir géew bi la. Bis bu ñu duggee ci biir géew bi. Billaahi ngeen xam ne champion du monde ñëw na. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. So hey Modou ay Modou Seck yàkkamtee xeex la.
Curki cam ak sëñ Tuubaa Mbàkke mu billahi wallahi kor jojo jor càmm ñeeg Linguère mook Balla Gaye yëpp am nañ combat. Balla Gaye di danoon xeeb Siteu, ah danoon xeeb Siteu.
Sa Thiès gis naa keroog mu lay tooñ de.
Waaw, nit ñaa ngi ma koy wax mais xamaguma sax lu mu wax. Wóor na Yàlla xamaguma lu mu wax. Billaahi wallaahi. Waaw, sa man Sana Camara rek moom envoyé vocal ne ma Sa Thiès lay tooñ, nee na papaam nga boo ko tontu quoi, baal ko. Xam nga moom am na lu ko doy. Na lijjanti Zarko mi ak Mohamed Ali Ndiaye. Zarko daal mooy guerrier. Zarko nit ñaa ngi dem ay UNICEF di daw di wuti làqu fu ne ñu wuti fa ndimbal. Zarko resté Afrique. Ak ki sëñ Tuubaa Mbàkke yaay africain. Zarko yaay africain. Zarko ah curki cam billahi bu jàppee ni combat yi ak bii moo benn la, billahi nax na boppam moom. Sa Thiès du maag yow booy, sama doom nga, sama rakk nga.
Non, sa fans club la bokk rek.
Waaw, sama doom nga, sama xarit nga, waaye combat bi xel gi dana la dal de. Billahi yaag sa mag nag fexe leen nag moom na ngeen ko assuré nag. 20 jours rek ngeen rawantee de.
Ah.
Waaw, 20 jours lañu rawantee de, calcul ko.
Waaye loolu moom gàtt na di.
Waaw, 20 jours xam nga man nangam jour, calcul leen ko bu baax.
Waaw, wax nga dëgg, diggante juin la ak juillet.
Juillet, waaw, nañ 20 jours lañu rawantee de. Zarko bi ma gis ak ci sëñ Tuubaa Mbàkke, Zarko sow mbaam mi jour boobu damay ñëw jox ma ko, maa koy sotti liiru jaan. Saw mbaam mi sottil ko liiru jaan moom tooy xib. Xam nga Zarko li tax Yàlla may ko kattan. Zarko bopp mbaam lañ koy toggal mu maccaat ko, moom lañ koy suppal ci suba gi. Tuuti mburu la ci def, tuuti mburu la ko soxna si def ko tuuti mburu. Moo tax gisoo njaago yi ñi ngi billaay. Sa Thiès am na problème, Sa Thiès am na problème, ndax dañoo xam ne làmb fi mu ne nii, làmb mu wax dëgg Yàlla, làmb fi mu ne nii gars yi dañ ko namm.
Waaw, te mbër yi moom noppalu nañ moom.
Mbër yi noppalu ko nañ bu baax a baax a baax, ñëpp noppalu ko nañ. Léegi li ci des nag, bu ñu wooree naan ndox rek, affaire yi démarré. Ku mën sa morom duma.
Duma wallaay.
Xam nga ba pare nag ñu jël service d'ordre bi respecté leen. Ñun mbër yi ñoo war a njëkk a joxe bon exemple ci service d'ordre bi ma dul.
Parce que surtout après.
Après, xam nga ndax après combat.
Après combat moo jar a gérer quoi.
Mais Modou.
Waaw.
Gis nga leen ñoom duñ tala lekk sax.
Oui, après combat.
Xoola buñ nekkee seen liggéey, wóor na sëñ Tuubaa Mbàkke naan sax duñ ko bëgg a naan, duñ ko bëgg a def. Seetlu nga loolu Modou. Yow nga nekk añee sa kër ba suur bëgg a ñëw perturber leen.
Non, booy ñoo jar a
Nañ dellu booy yu bëri yëpp laay wax.
Parce que
booy bu ci gis sa supporter rek, bu la bi ne jaaral liggéey
surtout supporteru mbër yi.
Waaw, surtout supporter yi, il faut que ñu joxante. Yéen supporter yi, bu ngeen bëggee seen kaaraange gën a wóor, lépp lu ngeen gis yéen a ko war a njëkk a dénoncé.
Ay.
Bu ko defee seen kaaraange gën a wóor. Xam nga lamb dama bëgg bu lamb tasee ay sàcc scooter yooyu yëpp mu jeex fi. Ñëpp dellu si mel ne dara mësul am, ndax lamb ji dafa am ñoo xam ne dañu contre. Xam nga ñun lu ndaw lu ñu def rek dañ koy réyal. Kon nag ñun ñoo war a taxawaat suñu toogaay, joxe bon exemple. Yàlla defal ñu sutura, Yàlla defal ñu jàmm ma dun. Xam nga réew mi, Yàlla di ñaan réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Alxuraanu Karim. Ndax jàmm ci la lépp xaj. Xam nga Modou nag am na ay révélation yu may pare indi ci réew mi, waaw.
Ah.
Waaw, yu bees tàq yoo xamante ni nag dinaa ko may askanu Sénégal gépp.
La ilaha illallah.
Ñu xam ni tey bu ma nekkoon journaliste, xibaar bu wér te wóor laay joxe. Te di ma déformer kenn du ma baaxul.
Saaga dafa ñaaw.
Saaga sa naw leen dara gënu koo ñaaw. Di gërëm sama mbokki Gambien yi ma dul jigéenu Gambien yi.
Ñu baax lañ.
Ma dul jigéenu Gambien yi ay jàmbari fekk tëdd lañ. Na et puis moo dul suñu góoru Sénégal yi nañ jéem a am jom te bàyyi jigéeni Gambien yi ñuy fekk bitim réew di leen nax, di jël seen xaalis naan dama leen a bëgg te bëggoo leen. Xam nga Sëy dimbalante la.
Ëpp naa.
Képp ku jigéen ku yëkkati xaalisam di la jox ba nga nekk jëkkëram mu di la jox, xamal ni kooku bëgg naa sëy. Yaa ko war a épaulé, jàppale ko.
Dëgg la.
Mention spéciale à Gambien yi. Xam nga di ñaanal Titi nag, Titi.
Titi, waaw.
Waaw, Titi.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal moom, am na lu ma war a wax ci moom sax. Xam nga ndax sama jigéen la, sama xarit la. Di nuyu sama doom Wally Seck, di nuyu Ndiago Euro, di la ñaanal Maroon Séeri Jami Gueye. Di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin.
Di nuyu ki nga xamante ni mooy Baye Bamba Rasoul, sama gorsi, sama mag, sama xarit, sama kilifa. Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di nuyu professeur Sana Camara ak madame Sana Camara ak doomam yu baax yooyu. Yàlla ngeen dem ba aw seen baay comme ci li Baye Bamba Rasoul di def, ngeen dem ba aw seen baay. Di nuyu Moo Ndiaye borom restaurant du monde, di nuyu Abou Gueye Séeri Thiané, di nuyu ki nga xamante ni mooy Lay Pata Fora, di nuyu ki nga xam taalibe Adama, taalibe El Walid Mané Ndiaye bi, maa ngi koy nuyu. Xam nga di nuyu ki nga xamante ni tey mooy Adja Ulay ca Norvège, Séeri Thierno yaayu Wally Seck, jigéenu Xaadim Ndiaye. Di nuyu Jaynaba ca Angleterre, ca Hollande, sama Mauritanien bi. Di ñaanal Sénégal gépp, di ñaanal réew mi yëpp, di nuyu sëñ Cissé. Sëñ Fallou Ndiaye Rahma, waaw, sëñ Fallou Ndiaye Rahma, di nuyu sëñ Lamine Dramé borom béy wi.
Di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Xam nga di ñaanal sama xarit yi nga xamante ni Yàlla teg na leen nattu, Yàlla na ko Yàlla teg ci mu gën a gaawe, muy ñang baalo ak suñu rakk yi nekk foofu yépp ak képp ku caabi féete ginnaaw rek.
Amin, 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 amin. Ndeysaan. Albarka Kayre, ndeysaan.
Waaw, képp ku caabi féete ginnaaw rek. Te aussi tamit maa ngi wax ci Baye Mandione. Baye Mandione ni mu doxale ci digganteem ak Tahirou Sarr, noonu rek la war a doxale, ndax Tahirou Sarr li mu defal Baye Mandione, te Baye Mandione gisul ndey gisul baay, nekk soutien de famille, ñun ñu xam ci dara.
Mais loolooy yoon.
Tey comme li ma Ndione seede rek ci sama diggante ak Baye Bamba Rasoul, di ko ñaanal, xam nga ne Xaadim Baye Bamba Rasoul li mu la defal dafa mel ni ñun la ko defal. Kon li Tahirou Sarr defal Baye Mandione, xam nga tey kon Baye Mandione am na droit fu Tahirou Sarr gis gestoor da ko war a gis.
Dëgg la, dëgg, loolooy ngor.
Xam nga te man dinaa ànd ak moom sax ñu ut permis dem seeti Tahirou Sarr.
Seeti ko, waaw, loolooy ngor.
Xam nga ndax Ndione li mooy ngor. Nit boo ragal féete day xëñ wërsëg. Nit bu la Yàlla boole ak moom fier ci dee ci. Xam nga bu ci déglu waxuma Sàmb, bu ci déglu waxuma dem, ñun ñi dëkk ak yow xam nañ yow politico lu Waalo, mais da nga jàppoon Tahirou Sarr te Yàlla tax. Tahirou Sarr jàppale te Yàlla tax bi sa papa gaañoo. Ba léegi oto bii Ndione dawal Tahirou Sarr ak ko may. Kon bu ko Yàlla tegee nattu, Ndione am na droit génn wax ca lam xam.
Ndeysaan. Mooy yoon.
Xam nga loolu mooy wàllu gor. Ma ragal féete day xëñ wërsëg. Ma dul man bu ma Yàlla boole nit, ma dul maa mën sama nit. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, sama nit du ma ci daw wootaa, du ma ci daw saala yaay der.
Loolu mooy ngor, mooy ngor.
Yàlla loolu la bëgg. Yàlla dafa wàccewuñu pour ñu noonante. Yàlla dañu fee wàcce pour ñu bëggante, soppante. Mais léegi sa xaritu benn bakkan mooy doon sa noonu benn bakkan.
Dëgg la.
Ci Sénégal rek la am. Am xaritu benn bakkan mu doon sa noonu benn bakkan. Lu yàqu ci yow rek moom moo ko génne.
Dëgg la.
Lu ñu wax ci yow rek ci moom lañ ko déggee. Loolu nag Modou bu amee ku nekk war ngaa defaraat sa toogaay. Di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, njiit yi fi ne Yàlla leen Yàlla sutural, taxawu leen ba yan bi yenu ci seen bopp Yàlla eggale ko ci barki Baye Bamba ak Rasoul.
Amin, amin.